Neex ma kenn du ma tere. Loxo yi ngeen di tàccu.
Na ngeen ko tàppe seen xol yi ca jox ko Anta Diop jigéenu aw de njaay joojo de njaay fara lamb sala joojo de njaay yo way wandeelu nga. Ajaratu maada sa yaayo way wandeelu nga. Ne ajaru sukay sekk mooy sa yaay way wandeelu nga. Moyen loxo yi ngeen di tàccoo, na ngeen ko tàppe seen xol yi ca jox ko Anta Diop jigéenu Abdou Mbow. Ana Anta Diop, yow la ñu doyloo ba teg la fii. Anta Nungaan Diop, jàmm gën yow la wóolu, yow la nu aimé.
Man la Anta Nungaan Diop, commerçante, import export, présidente des femmes Abdou Mbow. Lii nag boo gisee ñu organiser ko tey, dañ ko def surprise sax pour Abdou. Abdou yëgu ko. Ay jigéenu Abdou dañu booloo nekk benn, ànd tey nekk le 8 mars, ñu toog di bégal suñu bopp. Jataay bi rafet. Ñu def 8 mars pour bégal ñun suñu bopp, ñun jigéen ñi, di wane suñu contentement ci Abdou Mbow, honorable député Abdou Mbow, di suñu càmmiñ, di suñu rakk, di suñu leader, di leader bu baax nag, leader bu mën a sonn ci ay jigéenam. Moo tax tey jigéenam ñi takku nii new fi, ñu pare nii takku ànd ak moom pour bégal ko, ndax lii su ko gisee dina ci kontaan. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Dama woo jigéen ñëpp pour ñu ànd liggéey Sénégal jëm kanam. Di kontaan ci ñëpp, macha Allah.
Madame Awa Diaw, institutrice ici à l'école Diamaguène, mais en retraite. Jigéen ñi lu ñu am tey Anta, lu ñu mën tey Anta, ndax nag Anta mooy dugg ci biir koñ yi, dugg ci nit ñi, dugg ci macha Allah, ku ne mu jéem a seet naka la mën a def ak yow ba ku nekk gis ci boppam. Nañ leen jàpp demal suñu bopp, nañ leen jàpp demal suñu bopp, ndax bu ñu demalee suñu bopp vraiment dinañ am lu ñu neex te duñu gis dara lu ñu naqari. Ndax nag jigéen ñi fii ñu ngi góorgóorlu. Mais Abdou Mbow bu jàppale du dem. Ñu ànd ak Abdou Mbow, Abdou Mbow moo ñu jàppale te suñu dooleel woon du ñu dem, moo ñu dooleel ñu mën a dem. Mais nag Anta ubbi baal bi, moo bi lépp, moo yaatal ñëpp. Bu Abdou Mbow mënee jàpp tey bu mu dëgër, Anta la. Ndax nag Anta su toogoon rek croiser les bras du ñu am lii. Te nag dafa am ak ñëpp jàmm. Diop dee Ndiaye am ak ñëpp jàmm. Biir jàmm gën gi Anta amu fi noonu. Wax dëgg Yàlla, moo tax fu mu taxaw nit ñi wuyu si ko. Barki dem ba ñu demee fee, macha Allah, yokk jom, lépp a neex, lépp a baax. Nit ñi nag dañoo réeroon rek, waaye ñëpp delsi nañu, macha Allah.
Madame Diop Abibatou Fall, responsable politique à Sampathé 2, nekk nag ci ginnaaw Abdou Mbow di ko liggéeyal. Adja Anta Nugane Diop di suñu présidente. May wax ni ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax lii nga xam ne Anta Nungane réalisé na ko tey, cuune mënu ko, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañu. Waaye dafa am tey bés bu am importance bu ñu dajale, muy journée internationale de la femme. Macha Allah, macha Allah, honorable député Abdou Mbow, premier vice-président à l'Assemblée nationale, defal jigéen ñi lu nga xamante ni kenn du ko jeex, danga naan fang gis ko. Honorable député Abdou Mbow mi ngi ci biir Màkka yi, mi ngi ci financement des femmes, mi ngi ci emploi des jeunes. Honorable député Abdou Mbow, bu ñuy toog fii di wax lim fi def duñ fi jóg, ndax bourse des étudiants sax joxe na ko fi. Ku feebar moo ci mën, ku deewe àll moo ci mën, ku am soxla dis ko ko moo ci mën. Kon suñ càmmiñ loolu suñu yëf la, ñoo ko moom.
Yàlla def na ni nag présidente Anta Ndungane Diop dafa jóg daal na boddiw ma kenn, damay woo ñëpp ñoo ànd ñun ñëpp liggéey. Ndaxte nag jàmm gën la juddoo fi la màgge fi la yoroo, ñu juddoo fi màgge fi yoroo fi ànd ak suñu càmmiñ honorable député Abdou Mbow, nga xam ni ñëpp dañ koy xëccoo. Abdou Mbow di liggéeyal Macky Sall, ñu àndandoo ak moom fas yéene liggéeyal Macky Sall comme ni ko sama grande sœur Adja Awa Diaw waxee, pour préparer les élections législatives. Waaye tey de si bésu jigéen ñi, te jigéen ñi toog fajar la ñuy jóg, guddi la ñuy tëdd. Ñoo mën ca marché ba, ñoo mën ca bureau ba, ñoo mën ca koñ ba, ñoo mën ca xew ya. Abdou Mbow nag xam loolu, fu mu toll mi ngi ñuy sagal. Kon nag tey bu ñuy célébrer journée internationale de la femme, suñu càmmiñ li Mbow fu ñu jaar sargal ko, ndax moo fi def lu kenn deful, wax fi lu kenn waxul. Kon il faut ñu delloo ko njukkal. Bi àll bi ne kak kenn ñemewu fi, Abdou Mbow rek a xus jàll, kenn gungewu ko. Booba miti na lool, kenn ñemewul a génn, waaye moo génn défendre nag le président Macky Sall, son excellence, à travers le monde entier, ba tax laa lay wax fu mu taxaw siggi. Kon may wax ni Abdou Mbow mii nañ ko jàpp ak suñu fukki loxo. Mat na li mu doon, xam na li mu doon, te fu mu taxaw wane ko fa. Ndokku nag ba ñun ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale, ñun it xam nañ li ñu doon, xam fi ñuy teg suñu tànk. Tey jii bu fi ñëwoon duñ ne mekk defaru leen seen toogaay. Kon nag Anta, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci surprise bi nga xamante ni defal nañ ko honorable député Abdou Mbow. May wax jigéen ñi ne leen waa Bokk Jom a ngi nii toog, ma juddoo fa, màgge fa, yaroo fa, barki démboo dimanche ñu toj fa. Waa Sampaate dë ngi nii, macha Allah, ku leen ni jóg leen ñu jóg, ndax fa laa dëkk. Waa Njoobeen a ngi nii doog a yegg si, kontaan naa ci yéen. Waa Sampaate 1 ngi nii, macha Allah. Yéen nag waa jàmm gën tey yéen a ñëw dalal si ñu, waaye yéen nag xañu leen kenn, ndax da ngeen ni Abdou Mbow nen la, kenn du ko baxal ni ko nii, dañ koy mayonnaise ku ne cap. May wax ni tey la journée internationale de la femme, te ku ne xam na femme fa mu nekkoon. Femme yi nag danoo xeex bay voté ji, di xeex bay parité, di xeex bay am ay poste de responsabilité nag ci maire yi. Dañoo ñaan Yàlla tamit di liggéeyandoog moom ba am poste ci assemblée nationale. Te Yàlla na ko Yàlla def, ndax jomb ci kenn fii yëpp, jomb ci kenn. Ñaari loxoy takk tubay, ñaari loxoy takk sër, te yéen a ngi ci. Kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bii ak toogaay bii. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ne leen fi ñu teg suñu loxo foofu rek la. May wax ni réinscription ci liste électorale yi commencé na. Ku ci ne ku am doom ju am 18 ans na ko commencé xool, jël kayitam ñu inscrire ko. Ndaxte nag daje bi neex na lool, waaye vote bi nag mooy tax ñu am li ñu bëgg. Nañ fexe préparé, fas yéene lijjanti suñuy carte ñun, lijjanti suñuy carte doom, waxtaan ak suñuy borom kër yi, ñaax ñëpp ñu àndandoo vote ji.